Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi alghurri almayamin wa ala xayri qadimihi bilhabli almatin wa man iqtafa atharahu wa sanna bi sunnatihim ila yawmi ddin. Ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara te di leen baal aq te di leen baalu aq, di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal te defal ñu yërmandeem ji yaatu joojee nga xam ne ku mu ko defal da nga mucc àdduna ak àllaaxira. Mu mel ne li ñuy fàttalanteeg yéen tey mi ngi jëm ci aaya jooji sunu boroom di wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaar la ayatin li ulil albaab. Mi ngi jëm ci xalaat ci mbindeefi sunu boroom yi subhanahu wa taala, ndax doomu aadama sunu boroom daf koo bind, teral ko, defal ko lu ñuy wax xel, muy aql, mu ci mën a settantal nag, te ci la mën a settantalee li koy jariñ tey fii ci àdduna, ci la mën a settantalee lu koy jariñ fee ci àllaaxira, ci la mën a sàggane it ba sàggane ak dundam, dundu ga du ko jariñ dara. Mu mel ne ñi sunu borom wax in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila, mooy ñooñu nga xam ne dañuy mel ne ay bahima, ndax duñu xalaat, duñu settantal. Mbokk yi, xalaat ci jaamu Yàlla yi gën a màgg ci la bokk, xalaat ci mbindeefi sunu borom. Li muy jural jaam bi mooy mu xam ne sunu borom kenn la, mu xam ak màggaayam, xam jëmmi sunu borom subhanahu wa taala. Te loolu daa yell ci jaam bu ne mu jéem a xam loola te def ci xelam. Xalaat it day jural jaam bi mu xam boroomam, ndax bu xamee boroomam man koo jaamu. Moo tax boroom xam-xam yu mag yi ak nit Yàlla yi daan wéet ci ay barab yu fasantikoo, yu wéet lool, di xalaat ci mbindaafon yi. Sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam mi ngi dem ba xamee Yàlla subhanahu wa taala ci settantal, di xool biddiw yu asamaan yi, weer yi, ak di ko settantal, ba sunu borom tàgg ko na wa bin najmi hum yahtaduun, na ñoom dem nañ bay gindikoo ci seen diggante ak seen boroom ci ay biddiw. Nit ki nag sunu boroom subhanahu wa taala daf koo defal xel, moom doomu aadama ba mu ko bindee daf koo defal xel. Xel mooma ci lay mën a xamee li baax, li am njariñ, ci la mën a xàmmee it li bon, li amul njariñ, ci la mën a xàmmee it li koy jural mbuubal ëllëg, ci la mën a xàmmee it li koy jural nooflaayu ëllëg. Xel moom it ci la Yàlla tënk am ay jëfam, ndax xel mooma bu demee ba nekkatut fi moom, Yàlla dootul konteeti ay jëfam, lépp lu mu jëfati Yàlla du ko jàppeeti. Moo waral léegi-léegi dof yi ak ñi nga xam ne seeni xel daa manqué, léegi-léegi ñu def loo xam ne ki wér ànd ak xelam bu ko defee daani lislaam jël dal ci kawam, te ñoom it suñu borom du dal ci seen kaw. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Sunu borom nag dafa wax ci aaya ji ne nekk na ci bindu asamaan ak suuf ay kawtéef, kawtéef yoo xam ne borom xel yépp war nañ cee settantal di ko bàyyi xel. Kawtéef yu baree baree bari yoo xam ne sunu borom def na ko ci diggante asamaan ak suuf. Dafay mel ne nag nit ñi dañ leen di séddale ñaari xaaj. Aaya ji day mel ne am nañu sunu borom tagg ne ñooñee nag ña ngay jëfandikoo seenum xel di xalaat ci kawtéefi sunu borom yi, ndax sunu borom nee na wa ka ayyi min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Bariwaane ay kawtéef yu ma leen wan ci kaw asamaan ak suuf, ngeen koy romb gauche ak droite te du ngeen ci waaru, du ngeen ci def ay jàngat. Mbokk, ab jullit day def ab jàngat ci ak dundam. Boo xëyee bis Bu jant bi fenkee ba ni muy soowee, war nga caa dollikuwaat ay xam-xam, war nga caa dollikuwaat ak ragal Yàlla, war nga caa dollikuwaat ak gën a xam sunu boroom subhanahu wa taala. Waaye bu guddi gi ñëwee wala bëccëg gi ñëw te amul lenn lum la dolli sa digganteeg sa boroom, loolu mbokk yi mooy ak pertaange dëgg dëgg dëgg. Loolu mooy pertug doomu aadama dëgg dëgg, mooy sa bis yi ak sa fan yi amul lenn lum lay jariñ lu dul lekk ak naan ak tëdd ak nelaw ak yooyu rek. Mbokk yi, loolu taxu doon sunu boroom di bindu doomu aadama. Ñii nag sunu boroom daa wax ne alladina yadkuruuna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi alsamawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina adaba annar. Ñii nag dañuy tudd Yàlla guddi yeeg bëccëg yi, bu ñu tëddee ak bu ñu jugee, fu ñu mën di nekk ñi ngi tudd Yàlla. Lu ñuy wax, dañuy xool asamaan ak suuf di settantal. Rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak. Suñ boroom kat asamaan sii, biddiw yi ci nekk ak weer wii ak jant bii, bindoo ko muy ak neen rek, da ngaa bëgg ñu jàngat ci. Moo tax ñu ne ko subhanak, tudd nan sunu sag sell, faqina adaba naar, musal ñu ci mbugalum sawara. Kon ñooñu kuréel la boo xam ne sunu boroom ñoom xam nañ la tax sunu boroom bind leen, ñu dox jëm ca loolee. Am na ci ñooñu ñoo xam ne sunu boroom da leen a boole ci ñi nga xam ne dañuy am seeni xel, du ñu settantal, du ñu xalaat, du ñu toog di wéet di xalam seen digganteeg sunu boroom, lu dul dañuy nekk topp mbuux mi, topp xumbaloo bi, du ñu xalaat, mel na ay bayima. Ñooñu sunu boroom da leen a wax ne wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuuna biha. Yàlla nee na bàyyi naa lu bari ci jinneeg doomu aadama ci sawara. Lu tax ma bàyyi leen fa? Mooy dañoo amoon ay xel, du ñu settantal, du ñu xalaat. Lahum qulubun la yafqahuuna biha wa lahum ayunun la yubsiruuna biha. Am nañ ay bët, waaye bët yi liñ ciy xool mooy lu ñàkk solo rek. Bët yi mbokk yi, sa moroomu doomu aadama dalaa war a jàngal sunu boroom subhanahu wa taala. Da nga cee war a tegtale màggug Yàlla, da nga cee war a tegtale waayoo maanaam màggug sunu boroom subhanahu wa taala. Wala moo tax mu ne wa lahum ayunun laa yubsiruuna biha wa lahum aadaanun laa yasmauna biha. Am nañ ay nopp waaye duñ ci déglu lu leen di jëriñ. Ñooñee suñu borom nee na ulaayika kal an'aam bal hum adallu sabila ulaayika humul gaafiluun. Ñooy ñi sàggan, ñooñu ñooy roog ay bahima. Suñu borom wax ne ngir yee ñu ñuy xalaat, mu ne afala yanduruuna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila alsamaai kayfa rufiat wa ila aljibali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutiat. Xanaa du ngeen xool giléem ak ni ma ko bindee, bind bu mag. Giléem mbokk yi, ku ko bëggoon a wommat, ka gën a am doole, bu ko Yàlla tàggatul woon kenn mënu ko wommat. Wa ila samaai kayfa rufiat, Yàlla ni mu yëkkatee asamaan si. Allahu alladi rafaa samawati bi gayri amadin tarawnaha. Yëkkati asamaan si te amul benn poto. Mbokk yi, xool leen mbaar mii jàkkaarloo ñun wala mii ñu nekk ci suñu biir. Mbokk yi, ay poto la fees dell. Ana lan moo téye asamaan si ba daan wut ci sunu kaw? Mbokk yi, loolu kenn ku ne xam na màggaayu sunu borom la. Wa ila samaai kayfa rufiat wa ila aljibaali kayfa nusibat. Montagne yi ñu gis, suuf si la nga tee mu jeng ñu daanu ci biir suuf si. La tax loola mooy montagne yi ci sunu borom def ci biir suuf si, mu am ay daaj yoo xam ne ay buum la yu rëy yu takk suuf si, téye ko ba du yëngatu. Waaye bu fekkoon ne lawlaa anna Allaha lamma jaala zalik, bu Yàlla deful woon loole, suuf si day mel ne géej ci ñun. Noonee nga gis gaal yi ak boto yi bu nekkee ci géej gi, ñoo ne ñuy def ak wàgg yi di leen yóbbu, noonu lay suuf si mel ci ñun. Kon suuf si bu melut noonu ci ñun, war nañ koo xalaat ne xam ne kattan ak sunu borom moo ko téye. Kon loola lu muy jariñ mooy ñu xalaat asamaan si, kii maanaam jëmmi guddeeg bëccëg, gis nañ ni mel. Wa jaalna allayla wannahaara ayatayn fa maawna ayata allayli wa jaalna ayata annahaara mubsira. Ñu def guddeeg bëccëg ñu ñaari kawteef. Léegi guddi yi gàtt lool, yenn saa yi guddi yi gudd lool. Loolu lépp lu muy jëriñ mbokk yi xalaat. Kon ku bëgg a dolli ko sa digganteeg sa borom, faw nga fonk xalaat, te xalaat ñi nga xam ne moom la suñu borom bindee mbindee fi ak di ko settantal. Yal na nu Yàlla defal tawfiq ak taysiir, yal na nu Yàlla defal dégg ak topp. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.